Yi ne dañ ko bëgg, au moins ñii ñu ngi doog a former, gis nañ ñu ànd. En tout cas yéen déjà, est-ce que déjà problème boobu nan ngeen ko war a mën a régler ba pare bëgg a ñëw taxaw ni ñii way coalition bu ànd lañ duñ jubóo?
Mais loolu mosul changer ci politique. Mais loolu c'est normal en politique.
Mais contexte yi Bokkuñ laa bëgg a wax.
Waaw, mais d'accord, mais xam nga man damay xaar, damay bëgg émission bi ñu nar a def après arbitrage yi ci lay neex. C'est-à-dire bu ñu investir ba pare, nga xam ne jóge nañ ci point A dem ci point B, parce que bëgg du caagee ne da nga appartenir à APR wala da nga appartenir à PS. C'est parce que da nga investir politiquement ci sa base, ñu war a dem ci ay jongante, ka nga nekk allié wala parti principal wala beneen parti wala beneen forme d'allié, da nga naan man bëgg naa li nga xamante ne moom la ñu sumb war ci ànd. Man bu ñuy tànn, ñu tànn ma, ma jiite ko, ndonte sax keneen a fa nekkoon. Man Tamba gi nga xamante ne moom laa bëgg a jiite, mais maire ba fa nekk bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo ko fal, waaye terewul bëgg nañu.
Déjà déjà problème boobu ngeen xam nga yow déjà yaa ngi def Tamba.
Donc, non,
Tamba gis nañ fa yaa nga fa.
Waaw.
Sidiki Kaba ma nga fa en tant que ministre. Seen maire ba ma nga fa. Te yow ala budde say ndaw nee nañ da ngay nekk candidat, yow sax nee nga da ngay nekk candidat.
Man nekk naa candidat ba pare.
Ndawi Sidiki Kaba ne dañuy nekk candidat. Président ne mooy tànn. Bu le président tànnul doo topp Sidiki Kaba toi aussi.
Non, xam nga affaire Non, il faut que ñu expliquer lan mooy nekk candidat.
Mais Mais njiit, seen njiit na leen tànnal aussi.
Non, c'est important. Waaw, d'accord, mais du tere nga doon candidat.
Seen njiit tànn ba pare.
Non, Defal ndànk, defal ndànk. C'est-à-dire que question bi du nga toog, président toog fi mu toog ne diw la ñu tànn. Non, c'est-à-dire que mënuñu tànn sax ku bëggul dem. Dans un premier temps, xam nga dafa am loo xamante ne bokk nañ ko te nangu nañ ne ñoo ko bokk. Te tey dama bëgg a tànn directement ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal, par exemple di liggéey sur le terrain, pour que compréhension boobu ñu am ko, même su fekkee ne am nañ ko sax, mais ñu ma gën ko leer. Man mësumaa yëkkati beneen étendard, maanaam beneen drapeau bu dul drapeau APR. Mësumaa yëkkati beneen drapeau bu dul drapeau Benno Bokk Yaakaar, te ñaanuma Yàlla yëkkati ko, parce que li ma soxla lépp mi ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Te tamit man maa tànn ànd ak président de la République, man maa tànn def politique à la base ci sama dëkk ba ma juddoo, sama baay juddoo fa, sama maam tekkee fa, muy Tamba. Ba tey ma toll fa xëy na ni ma toll, waaye loolu du tere ñeneen say nawle nekk fa am même ambition, am même engagement, am même poids que yow, te bëgg li nga bëgg. Mais kenn bëgg ko rek du tere yow nga bëgg ko. Man c'est pas parce que nit dafa naan man bëgg naa nekk maire rek ma ne waaw, bon, de toute façon comme moom bàyyi na wala jàpp naa ne moom fi jiitu.
Mais xel nan lay mën a nangoo?
Non, defal ndànk rek.
Mais xel nan lay mën a nangoo?
Xaaral ma yeggale.
Nga bokk nit coalition.
Waaw.
Nekk maire, ngeen ànd di liggéey. Ngeen jëm élection, bu fekkee ngeen bokk lu dëggu la, da ngeen ko war a bàyyi mu continuer. Mais yow nga bëgg ne da nga fauteuil bi mu yor da nga ko da ngeen bokk coalition, loolu itam si xel xaw na naqaree.
Non, du naqaree xam. Xam àdduna dafa am générosité. Keroog dama nekk ci benn émission am solo, ku xam histoire Tamba, ku ko fekkee, ku ma ne 2014 téye woon nga mairie loxo, maanaam lim ba doon permettre nit doon maire yoroon naa ko ci sama loxo. Waaye grandeur ak moment boobu ñu soxla ku bàyyi pour effectivement mbir yi bañ a éclater, taxoon na man ci sama bopp, malgré maa téye woon, ma bàyyi. Mais moment boobu question bi ngay posé neexoon na ma taxaw ne la bon, moment bi gisuma lu dul rek ma dem toog ci fauteuil, parce que instant bi ni yor naa li koy def. Te dama doon kilifa bu mënoon woote mënul woon changer doon boobu noonu.
Ñu ñaan la nga bàyyi.
Non, wa ma def ko ngir sauver lu bëri te musuma ko rëcc. Am na sax ñuy dem ne lii war nga ko rëccu parce que erreur politique la. Man leen non.
Mais est-ce que loolu mënul amaat?
Waaw, mais dama non, loolu yëpp waxuma ko. Man xam nga àdduna lii am Yàlla moo ko xam.
Waaw, mais c'est pour ñi ngay ak waa Tamba.
Waaw, mais
xam nga mën nga ne non, bàyyi naa.
Non,
parce que dama am, mais da nga am ñoo xam ne aussi ñuy
politique. Dama bëgg a yeggale d'abord ci logique ba pare pour tontu la.
D'accord.
Donc loolu am solo ci àdduna. Vouloir être quelque chose à tout prix ci àdduna de, man musuma ko def ba mu jig ma. Ma ne lii de dama koy doon à tout prix, à tout prix laa wax de.
Man je suis du ma fonctionner noonu, du ma genre boobu. Mais par contre, bu ma waree doon dara, damay bëgg sama liggéey jiitu ma fa, de telle sorte que buñ ma koy jox, ñëpp dinañ ne: ah, lii de xëy na moom mérité na ko. Ndax xëy na bu dee technicité la, ñu ne jàng na ko, bu dee politique la, ñu ne liggéey na ko. Loolu moo tax ñuy liggéey. Man damay liggéey ba nit naan ma: lan ngay def Tamba heure bi, y a pas d'échéance? Ma ne la non, ëllëg lay sóoraale, parce que dañuy am ay nawle pour ñu bañ a nekk ci ay taf yëngal, ay ñu lay parachuter di la jàppale, di def yu doyo di yoo xamante ne ëllëg yi si biir sax yow dafay feeñ ci sa gouvernance bu fekkee ne da nga téye dara. Man yooyu laay bañ. Mais quand même, dans la politique, il faut toujours faire preuve d'élégance. Waaw, xam nga élégance boobu lan moo la koy may? Tey par exemple, damay xool sama jaar-jaar. Man président bañoon ma nommé conseil technique, bañoon ma nommé PCA PCS ANAT, bañoon ma nommé DG SNHLM, bañoon ma nommé SICAP, du tere woon heure bii ma nekk si ginnaawam ba tey. Mais quand même loolu yëpp def na ko, parce que loolu c'est un signe de confiance. Loolu li la koy may mooy ànd ak nit ki, ngeen am confiance ba pare mu am confiance ci yow, sa compétence.
Mais loolu lépp bu ko defee.
Waaw.
Loolu lépp, mais loolu lépp bu ko defee. Moo tax ma ne léegi bu ak li mu def lépp, ngeen ànd di politique. Ñaaw bàyyi nga, ndax mënuñu njortaat, parce que li wax mooy dama gis dëkk yu bëri APR ñoo xam ne dañu taxaw ne woon ren duñu bàyyi. Est-ce que loolu bu fekkee président tànn na jiitalaat ñi nga xam ñoo fa nekkoon comme maire, est-ce que mënu tas seen coalition? Parce que bëri na ñu mel na yow. Seen i jeunes sax dañu taxaw ne président tànn leen, ñàkk leen tànn, dañuy dem nekk candidat.
Waaw, ñun li ñu jàpp Fallou, xam nga ñun li ñu jàpp lan la? Li ñu jàpp Non, man dama jàpp ne suñu tour moo jot.
Wala da ngaa jàpp ne président daf lay tànn?
C'est-à-dire aujourd'hui lépp li nga xamante ne, parce que 2014 mënoon nga jàpp sax ne c'était prématuré ndax ni contexte bi demee woon. Man maanaam damaa ñeewante woon Mame Balla. Mame Balla dama 2014 dama ko ñeewante woon ndax circonstances yu bëri yoo xamante ne mënu ma ko expliquer fii. Moom xam na, man xam naa. Teggi naa sax lu bëri loo xamante ne xëy na bëgg-bëgg la wala loo xamante ne waroon na mën a sooke sax ma jàppale keneen, mais ñeewante ko ak justice moo tax mu demee noonu. Léegi justice, kon man quand je suis épris de justice, mënuma épris de justice pour quelqu'un d'autre fàtte sama bopp.
Mais da nga rafet njort ne moom tey générosité générosité bi nga amoon moom daf koy am.
Tey dama jàpp ne Dama jàpp ne tey dafa légitime ci jeunesse bi président tànnuñu, dafa légitime ci li ñu wone ñun ci ngóore ci parti bi ñu tànn ñu, dafa légitime ci li ñu am ci compétence ak li nga xamante ne moom la commune bi soxla ñu tànn ñu. Suñu temps moo jot.
Mais loolu dafay commencer.
Waaw, mais waaw, mais xam nga
loolu dafay commencer sax si si gouvernement. Parce que waxoon nañu ne président jeunes yi mu àndal vraiment ay jeunes yu dynamique lañ, jàng nañ, am nañ bi.
d'accord,
Mais même au niveau du gouvernement ay mag lañ fa seetlu, au niveau des mairies ay mag lañ fa seetlu, ay mag.
Waaw, man daal man li ma xam ci Tamba li ma xam ci Tamba daal mooy 30 quartiers yi moom, ñi nga xamante ne bëgg nañ sax xam nañ ne ñun noyal nañ ko.
ñu tuuti ay ndomba
Loolu leer na ko, kenn du ko laam-laame. Président ba fay ñëw, bu dugg see Tamba, way wi benn la. Bu ñu élection, résultat yee ñu am ak engagement bañ ci am benn la. Donc tout compte à cela. Maintenant nag lépp waxtaan la ci àdduna.
Foofu laa bëggoon, est-ce que est-ce que yow, Mame Balla, Sidiki Kaba, est-ce que yéen a ngi toog di waxtaan pour peut-être élection yi ñu jëm?
Te ma la bëgg a
Naka ngeen
Man awma problème ak kenn. Mosoo dégg ne Kassé am na problème ak kenn. Man damay waxtaan ak Mame Balla, damay waxtaan ak Sidiki Kaba.
Non, yow ak Sidiki Kaba moom gis nañ ci quand même laata président dafa ñëw ay coow yoo xam ne doxoon na seen i ndaw.
Waaw, mais suñu ndaw yi, parce que loolu politique mënul ñàkk fenn, mënul ñàkk fenn. Fu nekk da ngay gis ndaw yi xër, lu caagee ne ay paaka wala jaasi, non, dañoo xër. Ku nekk da nga bëgg a wane ne sa kilifa moo fi moom. Loolu ci politique lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Jongante dong la. Mais bu weesoo dañu koy dépasser. Loolu c'est évident. Mais man dama jàpp ne Tamba, en tout cas c'est un signal ou en tout cas un message bu ñuy lancer le président ci buy def choix Tamba, na xalaat ne jeunesse bi bëgg nañu tourner la page, te lépp nag ci sunu biir la, lépp sunu biir la. Am nañu ingrédients yépp pour gérer loolu.
Mais jeunesse.